Leneen ci wàllu xibaar ak benn accident bu ñu nemmeeku tey ci benn booru waxtu fële ca quartier Grand Dakar. Foofee nag kon benn camion moom moo dal ci benn taxi. Naam amul kenn ku ci ñàkk ay bakkanam, waaye taxi bi moom yàqu yaxeet la dal di def. Mariam Ba ak Mardieng.
Sant bi laa taxaw nii. Bi ma déserté këriñ ba pare, ma taal oto bi. Bi ma ko taalee, air bi bari. Air bi mu baree nag, si la tuyau bi toj, tuyau air bi. Bi mu tojee nag, si la ñàkk frein. Fekk mi ngi taxaw si descente bi. Xam nga descente bi may ko heure nag, amatul frein. Ci la daw fii laa dëgmal miir bi nii comme lii. Fekk ay nit ñu bari ñu ngi toog fi. Xam naa su ma leen dëgmal ñoom ñëpp dinaa leen rey. Après si la kut wala nii nag, si la kut wala si la fekk taxi bi taxaw nii, ma laal taxi bi yéeg ci kawam. Taxi bi moo wàññi doole oto bi quoi. Après si la oto bi taxaw. Saak këriñ yi am na yu daanu yu bari, ay 40 saak daanu na suuf waaw. Waaw, police bi mu ñëwee laaj na ma problème, ma expliqué ko. Après mu laaj ma sama permis, assurance oto bi ak ñaari carte grise yi yóbbu.
Bi lii di am moom fekk ma fi, mu ngi ma fekk ma toog fële. Chauffeur bi dafa panne, ñëw gaare ci angle bi fii, woo ma. Le temps may ñëw, camion bi ñëw fekk fi mbëkk ko. Man xalaatu moon oto bi, nit ñi laa doon xalaat. Ndegam yem na ci oto bi rek, sant Yàlla, parce que oto bi ni mu gaare nii du woon sens bi la gaare woon, beneen sens bi la gaare woon quoi. Bopp bi fële la féete woon, daf ko mbéj mu tourné quoi. Mu tourné nag, Yàlla dogal na mu yem ci lii, dana war a sant Yàlla rek, parce que lii dégâts matériel la, du dara. Magam yem na ci lii, laalul kenn daal, sant Yàlla. Vraiment chauffeur camion bi aussi am na mérite, ndax man dawalkat laa, xam naa ko mun dawal ko mënul dawal, ndax descente bi moom bi mu wàccee fii, non, pour man sa ñun ñëpp lay rey. Maîtrise bi moom ba génn ci nag yem ci oto bi tim, sant Yàlla rek la, te xam ne lii la Yàlla dogal.
Leneen ci wàllu.